Aduna bi, xam nga, bu nekkoon ne yëfi benn réew la rek, kon nit ñi mën a wax. Waaye fi mu ne, kenn la ñu seq ñun ñëpp, mooy Yàlla. Fi mu ne, ñun ñëpp xam nañ ne Yàllaa fi sës léegi. Léegi ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Ku nekk gëm-gëmam la amoon rek, waaye gëm-gëm yooyu yëpp Yàlla moo ko tënk. Yéen fi ngeen gën a yaakaar aduna bi ca Rome tëj nañ. Ñun fi ñu gën a yaakaar, fi ñuy jublu mooy Makka, tëj nañ. Te loolu yëpp Yàlla mooy ndey ji, ñun ñëpp fa la ñuy tase di nam. Yàlla mooy indi mbiram. Léegi nag ñan ñoo ci am baat? Mooy docteur yi. Ñoom rek ci man dara fi mu ne. Ku ci jaaxle fi ne, ci docteur yi nga jëm. Fi mu ne, ku ci feebar duñ la yóbbu Makka, ku ci feebar duñ la yóbbu Rome, ca docteur yi rek lañ laa yóbbu. Kon fi mu ne ñoo fi sës. Ñu am xalaat nag ñun ñëpp, ndax yéen dimbal rek muy seen métier. Diirub ñu sos fii, dimbale nit ñi rek muy seen métier. Ci njàngale mi, teen yi, booba forage am si léegi, forage yi am, yoon yi booba assurance amagut, dégg nga, kër yi, force yi yëpp mooy seen liggéey. Luñ fi indi fi mu ne rek, yéen a ko commencé. Kon ñu war leen a sant, war leen a gërëm. Xam ne lii nag mbir la moo xam ne ñëpp a ko bokk. Toujours damay wax ne ku néew doole amul, ndax ñëpp Yàllaa leen yor. Heure boo jëlee sa kàddu rek ne maa ngi dimbale ñi néew doole, yow génnee nga sa bopp ci ñi néew doole. Am na feneen foo teg sa bopp. Moo tax wax boobu lu jar a seet la. Koo fi xeeb ku nekk, Yàlla moo ko yor. Am na ñoo xam ne seen adduna yëpp, seen liggéey dañ koo volonté, te it dencun benn dërëm, mais seen liggéey yëpp ñu jël ko jox ko Yàlla, kenn du leen fay. Xoolal ñooñu. Kon ñiy wax ne su ma xëyiwul tey du ma liggéey, su ma xëyiwul tey du ma am lu ma lekk, uute nañ ak ñooñu, parce que ñooñu ñoo gën a doyloo Yàlla. Ñoom ñi nga xam ne mën nañoo fayeeku, jàng ba am xam-xam, te nangu ñoo fayeeku, di liggéey di jox Yàlla. Boo seetee ci ñooñu nag, da nga mën a xam yow yaay kan. Te ñu ngi fi. Loolu moo tax ñu bëgg jiital ñaan ñun ñëpp, ñu ñaan Yàlla. Nioro gii fii lañ dëkk, waaye du fii mooy àdduna. Dégg guñ ko fi, waaye Yàlla bu mu fi yegg si. Fi nga xam ne Yàlla moo ko fa yóbbu ci coobareem, ñu ñaanal ko Yàlla, képp ku ci feebar Yàlla na nga wér, Yàlla bu ci kenn dee. Te tamit Yàlla mi mën a téye feebar bi delloo ko fa mu bàyyeekoon wala ci coobareem, Yàlla jéggal ñu, baal ñu, jëlaat feebar bi delloo ko fa mu ko jëlee woon. Kenn ku nekk ñaan loolu ci sa làmmiñ. Te it nag sabablu bu ñaanee ba pare, kenn ku nekk nga gàtt tànk, gàtt làmmiñ, def li la docteur yi sant. Waaw, bañ a jox kenn loxo, bañ a dem fenn, di raxasu say loxo ba mu set, toog jàpp sa bopp, tey naan lu tàng. Boo amee sa singom nga yëy singom, moytandiku. Suñ ko defee daal, kaa yi wàññeeku. Man noonu laa ko gisee. Léegi nag ndimbal bi mooy indi nañ 10 saaku ceeb ak garab yi. Man maa leen indi saaku gerte, parce que dama daan joxe buy heure bi ak dugub, mais dafa xat ba mënuma koo génnee. Léegi ma ne xaaral gerte gi ma bay, ma indi leen ci saako. Bu dee dañuy def nga lax ñu xolli ko. Léegi ceeb bi, comme nañ daan def bu ñuy julli, ñu dimbandikoo ko. Léegi ceeb bi tamit ak carton bële, Immaculée fa la sama doom di jàngee. Te dégg ngeen li ma wax fi léegi, ñoo xam ne dañuy jël seen adduna yëpp delloo ko Yàlla, duñ fayeeku kenn. Ceeb bi nekkal leen fa, ndax nag luñ mën a dimbale dimbale Yàlla dinañ lekk, te la ñuy lekk ñoom ñoo koy jënd, wala ku mel ni ñun jàppale leen, kon ñoom ñoo ko moom. Waaw.
Maa ngi leen di sant, di leen di gërëm yéen ñëpp, di sant honorable, di ko gërëm te di ko ñaanal. Comme ni mu ko waxee léegi, vraiment Sénégal mu ngi dund situation boo xam ne peut-être ñu nekk sama génération yëpp mosuñ xam lu mel noonu, mosuñ koo dégg. Am na luñ ci jàng ci ay kayit naan oh, peste ba mu amoon année tel ak année tel, lii moo amoon ak lii amoon nag, mais.
Boo demee de ba li nga jàngoon ci ay kayit nag mu commencé di réaliser wu ci danga fi nga xam ne danga nga door a xam ne nag lii c'est une réalité. Vraiment jaaxal na àdduna si sëpp. Pense waxoon naa ko fii, suñu genre yi nga xam ne seen liggéey mooy gën a bëgg a jàppale nit ñu gën a jege Yàlla, gën a def li nga xam ne moom la Yàlla bëgg, moom la leen Yàlla sant. Nga dem ba ñu ne la sax ñooñu sax waratoo leen gis, da nga leen di war a séen rek wala ngay waxtaan ak ñoom ci ay nga mën a xam ne nag métti na sax ci ñun aussi. Donc ci suñu àdduna si sëpp la métti, mais Yàlla moo xam lan moo waral loolu. Donc vraiment honorable, ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay sant. Vraiment sa taxawaay moom ci biir département bi xam nañ ko. Donc je pense jaratul ñu ciy wax ni nga yemalee nit yi, vraiment c'est formidable. Donc lu ñu war a roy la. Donc ñu ngi lay gërëm ba ci kanamu Yàlla ci ni nga xamee ne donc jàppee nga ko ci sa département, mais aussi jàppee nga ko ñëpp ñi nga xam ne ñoom nga yilif ci sa département. Yàlla aussi may la may kattan, may la wër, may la jàmm bi nga soxla, parce que donc boo amul jàmm rek li bëri mënoo koo def, te looy def itam daa am ñu la wër, parce que nit kese mënut a def yëpp. Donc ñaanal aussi ñi nga xam ne ñoom ñuy wax sax sa collaborateur direct yi nga xam ne ñoom ñoo lay jàppale, ñoom ñoo lay dimbale ba lépp li nga xam ne moom nga bëgg, moom nga yéene mën a matandiku. Donc Yàlla mën na ko, te Yàlla buñ ko ñaanee rek dem ci moom daf ñuy may aussi loolu mën a. Maa ngi lay ñaanal ñëpp ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéey ak yow, sa njaboot, ba Yàlla mën laa gën a dimbale ba nga fi nga taxawu sa département mën a gën a jëm kanam, ba mën a mataliku ni nga xam ne moom nga ko bëggee. Vraiment li ngeen def rafet na lool, ñu ngi lay sant di la gërëm.
Nga am ci ndimbal lu am solo li nga xam ne moom def na ko, muy point boo xam ne bëgg nañ mu yaatal ci.
Vraiment li ma ci mën a tolli mooy xam nga démb dafay bu barki di wala barkaati démb rek lañ door a dégg discours président mu noonu ne maa ngi waaj donc peut-être dimbale enfin njobootu Sénégal yi nga xam ne ñoom ñoo nekk en difficulté. Bu ñu gisee nag ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéey ak ñoom sax emboîté, donc def sax premier pas bi avant sax président di ciy wax, ça montre que donc ñooñu am nañu vision boo xam ne am nañu li ñuy wax ne vraiment donc considération ci ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk population yi nga xam ne moom la fa nekk. Avant même président di wax nga ne man itam danaa def dara ba avant sax lee di ñëw. Donc vraiment lan la ñuy mën a def? Sant ko, gërëm ko, te assuré ko ne lii dana yegg fi mu war a yegg. Loolu moom mën naa la ko garanti, parce que xam naa ne am na ñu bëri ñoo xam ne lii dañ ko doon xaar, parce que bu ñu demee ba luuma amatul, bu ñu demee ba ñi nga xam ne dañ doon jaay di jënd donc amatul, bu ñu demee ba ñu ne nag des leen seen kër, mais boo desee sa kër daa nga am loo fa dese, te am na ñoo xam ne loolu yëpp mënuñ ko woon. Kon vraiment lii soulagement bu rëy a rëy la en tout cas ci suñu biir communauté chrétienne bi. Donc ñu ngi lay sant ba ci kanamu Yàlla loolu, te mën naa la garanti ne donc ci biir semaine bi ñi nga xam ne yaakaar nañ ne vraiment dañoo gën a néew doole ci biir communauté bi danañ ci jot. Vraiment merci beaucoup,